Vous voulez suivre des formations de médias et avoir des relations professionnelles? Media School est la solution. Media School vous propose des formations de haute qualité et garantie. Lépp ci Media School lay xewee. Da nga bëgg a doon présentateur, présentatrice de télé, animateur, animatrice de radio, caméraman, caméra woman, réalisateur, monteur de vidéo, bawuñu sax acteur wala actrice. Lii yaa ngi toog ba léegi. N'attendez plus. Inscrivez-vous dès maintenant. Contactez Media School 78 260 01 66 78 434 29 81. Suñuy adresse, mën ngeen ñu fekk Kër Massar, route Plan Jaxaay, wetu pharmacie Birane Li. Waaye lii neexul. Avec Media School sa léppay baax. Media School daal, Media School daal, taarkal la, taarkal la.
أسأل المولى قبولا يا إلهي يا رجائي رمضان رمضان رمضان.
Mais Ndiaye, fu mu nekk dafa moom di xaar. Ndiaye moo soof ci boppam ay yow maa ngi nii, foo jëm?
Guddee rek.
Simee ko rek, simee ko kese, simee ko.
Waaw, ah, nu may def?
Ndiaye, foo ne ma yow?
Fa nu jëm tey dañ faa war a demee à la classe.
Yow Ndiaye, ni nga def?
Waaw, gis nga.
Xaaral.
Chaque jour comme retardataire rek, bu doon élève zéro lay am, chaque jour ñu dàq ko billet d'entrée. Ah, ma jëm koo woo. Allo, waa xarit, foo ne? Dangaa soof de, man bu ma nuyu de, dangaa soof. Ma am gan yu rëy yoo xam ne waa baax na. Pa Ndiaye ak Pa Sarr, doo ko fàtte. Yaa gën a xam ne tey la di nga fexe nag na nga ñëw de. Lan ne super, jëlal taxi nga ñëw ma fay ko, jëlal taxi. Yow dangaa soof te naqaree wax, jëlal taxi. Defal loolu, boo ñëwee ma fay ko. Lu neex di ko fi fekk, lu rëy, ndax du leen fi bàyyi dara. Defal loolu. Ah, soof nga trop. Lu tàgg du dal. Dangaa soof.
رمضان.
Waaye jànq, loo may kar kar depuis sànq ba léegi, lan la?
Aw ma dara lu may wax ak Mama Samb. Lan moo tax ngay war yéexi mbir?
Yow xam nga ne bu baax dinaa ñëw.
Ah maman.
Yaa ngi ni jël loo ma taxi dem.
Yegg sil, yegg sil, bu dul yow, bu dul yow man du ma dem. Saa yow du ma dem. Sama nit nga. Sama sac de cerise mooy ñëw ak xaritam Pa Ndiaye. Xam nga paa boobu nga doon ci côté jàkka ji.
Waaw.
Ak beneen paa boobu te mu am sikkim nii rek.
Waaw, yaa ngi ci paa yi ba léegi.
Parce que nii ma ko bàyyi doos la ci man comme ci jëlul café Touba rek.
Yow waxal yow laay dégg.
Waxuma loolu. Ndogu li yëpp def. Damay xaar ñu ñëw ñu def ko à la doobu à la copintaas. Yow xoolal, mën naa mel ni nag pot de fleur si digg télé. Gérer ma lépp ndax dama.
Ah ah.
Ay yéen maa leen.
Waa Lii lu mu doon nii?
Waa ñii lan la?
Ah, gis nga, xoolee gisee.
Ñi ngeen sàjj lan la?
Bëgg bëgg rek.
Ku leen solal?
Baax yaay ko tëral fi jaar.
Baax yaay ko tiir.
Bul xalaat.
Ay yéen bëgg naa leen de.
Si loo ne?
Ñun daal ñeex ñaa Seex Sàmb borom alliance.
Bu kenn du moom.
Kenn du moom.
Lu mu alliance bu baaxul rek.
Lu mu alliance bu baaxul.
Waxuma leen loolu. Kaa leen ràcc ba pare ñëw nii saare gi leen.
Mais mbaa xam xeboo sa verte yow.
Couleur l'islam moo ne de Ramadan.
Ah, toogal loolu.
Dëgg du neex.
Ndiaye bee paas yaa ma ko toogal, man maa lay dalal toogal.
Waaw, fi mu toll yaa ma gën a miin moom.
Ñëwal nii yow.
Daa ma toog nii.
Fi mu toll yaa ma gën.
Ñëwal yow sama nit nga. Démb la tey soog a ñëw.
Maa xoolal leen.
Jaar naa la.
Ñu nu invité ndogo bari. Ñaa Seex Samb bi ma lay wax borom alliance. Tey daf ñoo invité woon ndogu.
Ñëppay perdre Waaw.
Ñu ni ko beneen yoon.
Parce que ñëppay perdre.
أنت فيك الخير ضعفا، فيك تحقيق الأماني، نسأل المولى قبولا يا إلهي يا رجائي. أنت فيك الخير ضعفا، فيك تحقيق الأماني، نسأل المولى قبولا يا إلهي يا رجائي.
Moom mu ndeke tey jugal jugal ma xool la, jugal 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 ma sa dégagement.
Te koor gi damaa jël de.
Looy wax ni?
Ba ma la amee ba tey laa am yaram.
Ah waaye dégg nga Ndiaye
Eh, réglé leen nag. Ñoo nekk ci koor li la.
Dañ koy dogaale rek.
Kon dégg nga da ngay sol ay
Waa Saara ci dama koy sol.
Man foog ay xotti leen ay dessin yooyu ngay maye rek.
Yaa ko waral nag. Ba ma demee marché bi ñëpp ñu doon xool. Ku ma romb ma naan ko damaa am gan tey. Ñu ndogu si sama sac de cerise.
Foo boo commencé
Waxuma loolu ci loolu.
Ca la ma nekkoon rek.
Bàyyi yaa fi ko.
Bëgg 15 toma ñaar dërëm nëbër.
150 laa la nekk. An sa ñaari.
2 jours lañu gis ma xam fu mu demati moom.
Sa aaw bi.
Mi ngi foofu. Voilà, wax naa ko, nee naa ko réunion kii laa wax.
Neexul ba Waaye neexul ba neexul nag, sëriñ Sall sëriñ réew mi bàyyee ko moom.
Dimanche bi ñëw ñu woo. Bu tax ma fuuy waay.
Réew mi déwén a déwén bàyyee ko Dëgg neexul.
Comme moom.
Dëgg la.
Waxuma loolu de.
Non.
Man da xam nga man damay xëy di ko gën a bëgg ndax kenn ma may.
Ndeysaan.
Da ngeen ne man seen sincère dafa maa miir loolu.
Sama nit la de.
Waaw, day sama nit ndax xam nga tax man ba ma bàyyeekoo dëkk boobu sama dëkk ba léegi daaw ba ren moo ma yor.
Looy wax ni?
Chaque jour nag ñu laale.
Defar na la nag.
Ah.
Defar na la de.
Ah, maa defar sama bopp.
Da ngay ñëw.
Non, mais maa fa jaar nag Ndiaye.
Waaye nag waaye bala moo gën a defar.
Ak benn si xaw. Ba laal sa jees leer ni muy xew-xew.
Bala moo gën a mën a defar dëgg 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 ma yor ñett. Moom mi ngi ci instant moom mi ngi ak ñaar bay waaj wut ñett.
Ndiaye teg ma bët de.
Ah, nu may def?
Ndiaye nag maa teg bët de yow.
Da ngay jéem a def ni moom. Amoo boo dara Njaay.
Wérul wérul.
Waaye moom moo tax.
Ba topp yi.
Moo tax.
Utal kenn. Doxal.
Yaa ngi dégg.
Sama xarit tamit sama meilleur ami. Maman Samb. Xale ba lam baalaat. Ginnaaw ba nag. Toqaa toqaa rek la mu caatu. Xale boobu dafa doy waar.
Moo tax ma ne ko.
Maman Samb dama koo gëm. Sa ñëw bi dama ko bëgg. Waaye.
Waaye mu tuxaa tuxaa ko rek.
Waxu waa Samb sëriñ sëriñ
Sama ma tax sama.
Balaa ma dee muy croiser bras di innocent innocent.
Waaw, mais xam nga-
Bandi gi ci bopp bu ma woowee téléphone. Day làqatu fu ne. Salle de bain yi ci kaw étage bi fu ne.
C'est que su ma la gisee su ma la gisee damay kontaan, xam nga, parce que damay delloo xale.
Da ngaa ragal sa aaw nag. Waxuma loolu.
Donc.
Toog leen rek heure bi lañu jot.
Moom kay moom laa doon xool.
Mooy 6 minutes. Moo fi ne.
Ñu ngi toog di la xaar, yow jugal defar affaire yi ñu ngi toog di la xaar.
Mu gën a dallu man.
Waaw, meilleur ami.
Ah Ala Moussa maman moom.
Maman Samb. Eh, dafa yow looy doyee maman xanaa néew ma fi.
Ah, damay laajte.
Rek leen.
Sa mère ami.
Rek leen balaa ma lay arrêté jëm. Rek leen.
Kon noppi.
Waxuma loolu waaw maman.
Waaw.
Dafa bëgg jigéen bi ndekete. Est-ce que ci man la yam? Waaw maman ñëwal tamit nag foo féete. Maman Samb ñëwal.
Ni nga def daal baax.
Da ngay jësee dama ànd ak cere man cere càq dama ànd ak moom.
Ah
Maman ami.
Njaay bi. Njaay bi ma la doon wax nii.
Waaw, ki bañ la.
Ah maman yi foo juddoo xanaa américaine nga yow. Xale bi yaa ngi mel ni tàngal buñ mat sànni yow nii. Ah. Kontaan naa si yow de. Ba xamoon naa du ànd ak coono Ndiaye yow daal nga ci de
Yaa ngi ci jàmm.
Maa ngi ci jàmm.
Ni nga def daal ci koor gi. Ah, ni nga def ci koor gi baax na. Am nga xarit bu baax.
Ndeysaan.
Am nga xarit bu baax. Góorgóorlu leen. Nit soo amee xarit da ngeen di def nii góorgóorlu nii nga def daal baax na.
Njaay waxal nga wàccee say bët.
Ah.
Mere naa la trop.
Ni nga def daal baax na.
Xoolee kii di kii nii na.
Waaw, dama ko du sa xarit.
Sa yaram war naa daw.
Sa xarit du sama xarit.
Rek leen. Waaye si jar yi.
Nan ko bàyyi. Wuy ma.
Li ma wax aayul de.
Nan ko bàyyi mu préparé ndogu li nii.
Loolu duggal.
Maa ma def préparé.
Indil affaire yi.
Moo gën.
Dëgg neexut. Gis ngeen ko de.
Ndiaye.
Loolu duma ànd ak xarit bi taw.
Eh.
Eh.
Eh eh.
Li muy def nii.
Ndiaye. Ndiaye dogo woo Ndiaye.
Ki daa am jëkkër.
Ba pare nga naan.
Moom kay dog naa ko yàlla.
Musul am jëkkër.
Yow Ndiaye.
Musul am daal. Ne ko man
Xamoon naa ne man boo la fekkee sama meilleur ami bi. Xam nga temps yëpp dafa voyagé woon.
Jox ma ko.
Ñëwaat na.
Jox ma ko. Jox ma ko.
Ndiaye doyoo ma.
Eh.
Baax nga trop waaye doyoo ma.
Dal nga ci de Ndiaye.
Waaye dalaguma ci.
Ndiaye waxoo ma woon.
Dalaguma ci, jox ma ko.
Ah.
Jox ma ko.
Ndiaye waaye léegi waxuñu loolu sax, waxuma ay waxi Maman Samb. Dañu wax ci koor gi.
Ayca.
Ndogu bi leen fi indi.
Loo dis de yow.
Bëgg ngeen jigéen trop.
Damaa set ba yàqu.
Di nga set.
Ma xalaat cuuraay guddeeg bëccëg dañ maa cuuraay cuuraay cuuraay. Ah. Sax ba ko daj.
Cuuraay dama xam ne ñu koy defee ci biir néeg rek nga dugg.
Maa ngi dee de fi mu nekk nii de.
Cuuraay lan la nit di fa nekk sa aaw bi moom dafa teppee la ñaareel bi la ko.
Tey ngaa bàyyi ma jàppale la.
Gaaw.
Ah.
Ah waa dëgg neexut.
Indi ma téye téléphone.
Xam nga ne bu ma la amul woon sama doomu nday moom mu ñaaw.
Ay maman waay.
Su méttee yow la, su neexee yow.
Ah.
Kenn du maman.
Yow yaa def li pour ñun nii.
Dama koo xeeb.